Numéro 2 bu benn brak mbooloo Alou Baye Ñaax la jógee ndeysaan. Maa ngi seen ñaaxarañ ci kaw bu Alou Baye Ñaax. Abdou Ñaax alias ñaaxarañ maa ngi ko seen ci kaw léegi.
Waaw, deuxième combat de la soirée di dox si diggante Boy Niang numéro 2 ak Ordinateur numéro 2. Ordinateur numéro 2 moo leen won ginnaaw, Boy Niang numéro 2 moom ngeen jàkkaarloo. Tey Mousna Production woo leen fi samedi 22 juillet 2023 fi si stade Arène Nationale. Arbitre bi mi ngi laaj ay jugeem ba xam pare nañ. Waaw, arbitre bi sifflé na diggante Boy Niang numéro 2 ak Ordinateur numéro 2. Boy Niang numéro 2 écurie benn barak mbooloo, Ordinateur numéro 2 écurie Grand Médine.
Boy Niang numéro 2 bu benn brak bu Alou Baye Ñaax. Boy Niang numéro 2 moo jàkkaarloo ñu, attention.
Ordinateur sànni na coup léegi.
Ordinateur dugal na coup léegi. Ordinateur dugal na coup léegi. Ay waay, reporter day xajam di reporter mel ni kuy waxtaan ndeysaan. Ki ma féete gauche buy reporter day mel ni kuy waxtaan, wóor na Yàlla. Mais coow jibul garaawul, ñun ñu assuré ko rek. Waaw, Souleymane Niang bu sunu xalaat TV moom mu féete gauche. Borom sunu xalaat TV, sa xalaat rafet na.
Pourtant ñu ngi jàng nag.
Yàlla nañu Yàlla sutura.
Ñu ngi jàng rek.
Jàngay tax a mën.
Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla am na sutura. Yaa jëf rakk ji. Jéem rek. Seentu asamaan jarul buuxante. Billahi wallahi nay rafet rek. Boy Niang numéro 2 moo jàkkaarloo ñun, moo jógee. Attention, dugal na ku. Ordinateur fayu na. Jëlal Hercule bu Conke sil, mi ngi nale, mi ngi wax ak Ordinateur. Hercule bu Conke sil mi ngi wax ak Ordinateur. Waaw. Attention, attention, jël na tànk ba, bàyyi waat na ko. Boy Niang, Ordinateur, attention, Ordinateur mi ngi koy manœuvrer. Ordinateur numéro 2 mi ngi jéem a manœuvrer kii di Boy Niang. Jëlal drone bi, jëlal drone bi, jëlal drone bi ci kaw, jëlal drone bi ci kaw, jëlal drone bi ci kaw, mi ngi noonu. Waaw. Oh, attention, attention, ñu ngi bëre, dem nañ ci suuf, attention, da koy daan, daan na ko. Boy Niang daan na ko. Boy Niang numéro 2 daan na ko. Waaw. Boy Niang numéro 2 daan na Ordinateur numéro 2. Boy Niang bu Alou Baye Niakh daan na ko. Jëlal loolu, jëlal loolu. Boy Niang numéro 2 bu Alou Baye Niakh bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, jëlal Papa Bébé Tyson dem na jëli poulain bam. Boy Niang bu Alou Baye Niakh bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy ndeysaan. Combat bu mujj bi dafa bëre daan, arbitre juum jox adversaire am victoire, mu dem entraîné waajalaat. Tey ñëw na bëre daan jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Boy Niang numéro 2 bu Alou Baye Niakh écurie benn brak mbooloo bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Jël ko, mi ngi noonu. Waaw, Boy Niang daan na Ordinateur numéro 2. Tey la samedi 22 juillet 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousseynou Ngom à la tête de la structure Mousnakh Production moo organisé. Boy Niang numéro 2, Alou Baye Niakh bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw.
Sama gaale mais daa am lu ma bëggoon siyaare la. Ginnaaw ba
Champion boo xam ne ndaanaan la muy Ordinateur numéro 2.
Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla jërëjëf bi sant seen ñaar waajur, di nuyu di sant waa écurie bu baax a baax a baax, bàyyi ma kenn, cet ba cet, bàyyi ma kenn, ñëpp ma jàppale. Di nuyu sama waa koñ, sant sama yaay bu baax a baax.
Combat bi yéen ñaar ngeen bëree combat bu neex te gaaw, nga daw tuuse ko.
Bilaay, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax.
Nga daw tuuse sa adversaire.
Sant sama yaay bu baax a baax, sant sama papa, sant sama waa kër, sama waa koñ, ñëpp a sonn ci man.
Ñëwaatal ñu ci combat bi, da ngaa tuuse sa adversaire.
Waaw, dama ko tuuse, xam naa ne tuuse naa ko. Ñu jàppante mu bëgg def manuel, ma jàpp ngeem, xam ne jàpp naa ko, ma réglé baax ko, mu ñëw mu rëbb karab bi, ma daw jokkaar ko, daw daw ci kawam ba mu egg teer.
Am nga ndam, fan nga jëm léegi?
Waaw, li ma jox ci gars yi.
Gars yi comme
Billaay wallaay, maa ngi nii rek, ku ñëw rek ma bëre, ñëw ci yoon bi, ku ñëw ñu bëre. Di sant sama waa ko ñëpp, di sant mais.